Aïcha Pam Ndiaye, la golden boy des affaires. Dëgg dëgg dëgg, doomi ndey Baay Jóob, ne ko doomi ndey séer bu mag boobu tabarkalla moom sóora. Pam Ndiaye Fesson, xaritu xale ya. Il est mignon, il est grand. Dëgg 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 dëgg, siso yi yow lañ taamu ci seeni loxo, waaye kenn du yow ci mim réew. Sénégal wërngal këpp, waaye rawatina askanu Touba Mbacké gi. Waaye dëgg-dëgg marché Ocass gi nga xamante ne bii fa ngay joobee, mboolem xale yi ku fa solul lu baax daa gisante wut ak yow. Ku gisante ak yow la ngay sol mooy gën a baax ci réew mi. Nee naa ko dëgg dëgg, bëgg ñëw ñëw bëgg laa ko gën. Bal tax na moom Pam Ndiaye ñëwa ko bëgg wuy si ko. Dëgg-dëgg li muy def ne xale yi bëgg ko mu am ndaw ñi. Lii du samay wax, xale yi Sénégal ko wax. Nee nañ dëgg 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 Pam Ndiaye li mu leen di defal bég nañ ci, te it sedd na seen xol tubaarkàlla. Firsa Pam Ndiaye Firsa nekkoon tarkalla saa su Yàlla sàkk bégalante ci mbaax, waaye dëgg-dëgg ku baax ko weesu baax mooy Pam Ndiaye téer bu mag boobu tubaarkàlla, nekkee foofa ca Touba marché Ocass ca 28 tubaarkàlla, di jëflante xale ya ay xeeti ñëw yu amul fenn. Li muy kub ci robbu waa li muy dagg ca ay taybaas waa près du corps nag bu la ko ñëwalee comme importé. Nee naa ko dëgg-dëgg daal amoo maas amoo moroom ci milieu bi nga nekk, muy milieu téer bi di ñëw tubaarkàlla, képp ku la song nga dóor ko mbot, waaye ku la épaule nga caw ko xiiree tubaarkàlla doo moroom. Man lii la wax, man DJ Fallou in gos à la voix. Te waa Sénégal loolu lañ wax. Acca kon nee naa fees ne menten ñemes. Bàyyi leen yéen auditeurs yi ngeen des ak Papa Thione mu bégal leen ci baax.